Kon yow am na loo xam tuuti si côté famille Modou Lo quoi, si côté ginnaaw.
Mais bien sûr, mais Modou Lo, boo demee ci famille yaayam tey, man naa cee dugg yow lu baree bari, man naa ci waxtaan yow lu bari bari.
Ñëwal.
Parce que xam nga Modou Lo, des fois da ngay dégg mbokk ñu ni amul mbokki mbër, ndax gisuñu nijaay muy bëree, gisuñu papa muy bëree. Mais sax dinaa la wax lu garaaw tey, nga déglu ma. Est-ce que xam nga ni Fandène am na benn mbër bu fa dëkkoon ñu ko daan wax Marcel? Booba nag damaa nekk tout tànk, làmb ay mbapat yu bari daan am fi ma dëkk Medina Fall. Tey ay ñoom papay Pokola mi, ay ñoom Mansour Diop, ay ñoom papay Boy Niang, ay ñoom Alla Gueye mi yor caaro yi, Bada Faye mi yoroon saakees, Max Margan mi yor tey Ikir Lamsar, ba leen sikki benn Mass Ndiaye bi nekkoon caaro yi, ñooñu suñu kër lañ daan yendu, di fa añee, di fa reere, ba ci liiru jaan mi yoroon Tyson. Làmb dama cee juddu, yaru ci ba toll nii ma toll. Ba pare sama papa nekkoon mbër.
Ok, bëri na arène.
Sam papa bi muy bëree ay guddeem, Abdourahmane Ndiaye Falang la fekkanteel jamono. Mooy mbër mi musaan a jaaxal Abdourahmane Ndiaye Falang. Ma wax la benn secret. Yaa ngi daan dégg Medun Xule, Medun Xule mu mag ma, maam la ci man.
Ok.
Sam papa mi ngi tuddoon Cheikh Gueye la tuddoon, mais xam nga lu ko daan woowee ci làmb? Daan naa Cheikh Gueye dagat dagat ko caa dagat, foo ko daggat ma faste ko. Xam nga lu tax foo ko daggoon ma faste ko? Mooy bu arbitre musaana suuf la, bu lay daan doo ko seen.
Dafa gaawoon quoi.
Waaw, parce que xam nga tamit boo juddoo nekk ci famille, da ngay gëstu ba xam histoire. Moo tax man la lu bari man su ma koy wax fii fay ci live yi nii tey, ku ci nekk man ngaa toog sa rokk di ko weddi, mais kii ndey mbilig bu toogee fii dinañ la dëgg la. Alors benn jour wax nañ fi ñu révélé ci histoire Pikine. Dégg naa Pape Sarr sax def na ci benn vidéo ni Matar Gueye loolu mu wax amul, moom moo xamul, Pape Sarr moo xamul. Wala ma xam guddi yooyu bi loolu di am moom fan la ko fekkoon. Sax xam nga ni Pala moo njëkk a doon manager ci làmb. Pala moo ma yoroon.
Pala Diop.
Pala Diop moo njëkk a nekk sama manager. Sëñ Modou Niang moo ma génne ci làmb, maa toj Thiès daan champion yëpp foofu. Sama premier combat Dakar, Saloum Saloum laa bëreel, teg ci Cheikh Ngiraan. Waa famille Modou Lo, Modou Lo boo duggee ci côté papaam Taïba la, loolu wàll Taïba la. Yaa ngi déggal ma bu paree mën naa ca ñëw, parce que xam nga ni côté boobu laa lukki koo ci làmb. Foofu laa njëkk a bëre, takk ngeen bëre bëre dóor. Kon Modou Lo tey soo xoolee ci côté yaayam tey fi mu dëkk, mbër mu mel ni Modou Lo war na faa juddoo. Ndax nag ñooñu séeréer lañu yoo xam si tey cosaan daf faa yàgg. Est-ce que mus nga dem faa leen seex?
Non.
Su ma ñëwee Sénégal dinaa la woo, nga ñëw sama kër, maa lay invité vendredi, samedi, dimanche, nga ñëw ñu dugg côté yooyu. Man maa la promettre loolu, dégg nga gën a xam àdduna. Tey ñoom boo xoolee bu Modou Lo amee combat, bu Modou Lo amee combat nii, tund woo ma lay wax nag, tund wu yaatu la de, dafa bari ay dëkk yu nekk foofu. Mais bu Modou Lo amee combat, ñoom dañuy daje vers 5 heures, 6 heures la ñuy daje, génne seeni baax ak seeni cosaan. Mais mbër moom ma lay wax noonu, naa la wax naa la Marcel, période boobu noonu man bi muy ñëw Thiès nekkoon séeréer bu doy waar, daan ñëpp mbapat. Jëmm jooju ma doon gis man booba, période boobu ma nekkee xale, nekk tout tànk, su Modou Lo dongalee ci làmb, kooku rek laay gis. Li ma gëstuwul nag, dama xalaat, dama gëstuwul ba xam ndax kooku Marcel moomu war na mën a am lu bokk ak famille ñoom Modou Lo. Parce que am na benn nijaay Modou Lo boo xam ne si ku garaaw laa lay wax nii, sëriñ la. Fi yaay Modou Lo dëkk ak maamam ganut, boo demee Fandène, boo avancé ba ci tuuti ci kanam rek, père lañ koy wax, père. Xam naa ne su ma demoon ci père toog, su ma ko laajee Marcel moom dina ma wax lu bari bu su ma ko gëstu nag. Mais Fandène la dëkkoon moom. Mu nekk tamit Modou, mu nekk mbër boo xam ne si dafa am cosaan boo xam ne si cosaan bu mu fonk la nag, parce que cosaanu séeréer boobu noonu Fandène, seen cosaan dafa nekk loo xam ne lu wér te wóor la. Seen affaire caaxaan. Comme que nag famille la, bugguma ci, xam nga rek, bugguma ci xuus à 100%. Mais bu dee côté Modou la, yaayam foofu ci tey ni ma ko mën a waxee mooy côté boobu noonu, xelu Modou wala xelu yaayam wala seen famille mën na faa dal trop, parce que dëkk yooyu dafa am lu garaaw lu fa nekk. Dañoo am benn cosaan boo xam si day cosaan bu wér te wóor, parce que man Thiès laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yoroo, te Fandène ak Thiès boo xoolee ay 5, 4 kilomètres, 5 kilomètres la. Comprendre ma la? Kon tey moom Modou sax, est-ce que moom dañuy dugg ci làmb, li ko dugal ci làmb, est-ce que xam na ci fan la tey? Xaw ma, musuma gis journaliste bu ko posé question, mais nit waroon na ko posé question ni ko: yow lan moo tax nga tëb tëb rek dugg ci làmb quoi? Parce que nag Modou, boo xoolee ni mu duggee, phénomène la mu dugg si ci làmb rek. Xam nga ni yow.
Pour yow.
Xam nga ni yow mi boo jàkkaarloog Modou Lo tey, bu nee la kii mën naa daaneel ko am 80 kilos, da nga naa mënu ko. Xam nga loolu ngay wax. Mais li jaaxal nit ñi mooy Modou Lo moo fekk mu dogale ci làmb ba futteeku. Boo jàkkaarloo moom di nga xam ne kii mbër la.
Kon yow, pour yow, mbër mi mu doon nii daf koo donn quoi.
War na ko mën a dollu boo duggee ci côté famille, côté yaayam si, parce que fi mu dëkkee foofu mbër daaw fa ñàkk. Li may wax
Mais si côté ginnaaw, kon mën nañ jàpp ni moom mbër mu am ginnaaw la.
Non mais bien sûr, Modou boo xoolee fi mu jóge ci làmb fi mu toll nii, dafa am ginnaaw, dafa am ginnaaw, parce que Modou kaa ma wax la dëgg, Modou dafa indi ay phénomène ci làmb de. Modou bi mu ñëwee ci mbapat, ñëpp dañ doon war naa gone ak parcelle bi. Mu dugg arène bu takkoo ba génn, boo supporté wul Modou Lo sax di nga ko bëgg, ndax ni mu fokkee culture làmb, ni muy takkoo ci gàllaaj ak ni muy xarame ak ni muy jekke, ñëw jaaxal làmb. Ñu dem ba ci biir, Modou ñëw nag léegi nag ni moom yaa ustaas, dootul takkati, dootul def dara. Mais phénomène ci làmb, loolu doyul ci làmb.
Ay.
Loolu doy na. Xoola combat mi passé, takkul dara, mais bu arbitre bi soufflé mu tukkal réew.
Ay.
Waa léegi kon tey ma wax la tamit ba tey ci làmb li gën a nar a sooxeel làmb. Mais Modou Lo mu mel ni mbër mu mel ni Modou Lo, mbër mu mel ni Eumeu Sène, boo leen génnee ci làmb, làmb lu muy safati?
Xorom si dem.
Perdant yooyu tey ñu war a bàyyi làmb, fan la làmb di jëlee te mbër yu mel noonu ci àdduna? Xoolal Modou Lo li mu indi ci làmb, Moussa dugg ci làmb, xarañ gi, cafka làmb ji ngay dund, culture làmb bi ngay dund.
Ay. Mbooloo.
Waa léegi nga jëlaat Eumeu Sène tey, muy sël mbër moo xam ne si heure bu ne Eumeu Sène ngi tuus, lu waay jàppan na nga koy bàyyi. Waa xoolal mbër yooyu tey nar a bàyyi làmb.
Mais booy ñi ngi ñëw tamit.
Xaaral, ñëwaguma ci booy, parce que ñooñu bu ñu demee tey dafa am espoir yoo xam ne si tey ñoom ñooy ñëw mën a remplacer ñooñu. Parce que tamit culture làmb nañ wax dëgg de, culture làmb dafa mbër yu ko ci indi de.
Waaw.
Dafa mbër yu ko ci indi.
Eumeu Sène.
Yaa ngi dégg li ma la wax. Demal ci Eumeu Sène. Demal ci Garga. Garga mi bàyyi nekk États-Unis. Lu garaaw laa lay wax nii. Bu loolu weesoo ci làmb, xoolal Siteu.
Paul Paul Maurice, genre Paul Maurice yi.
Tey D'accord, tey bu Eumeu Sène génnee làmb, Modou Lo génn làmb, ñaari place yooyu ñu am ci perdant làmb.
Benn seul mbër moo leen mën a remplacer, muy Siteu kese.
Mais sànq ba tey yaa ngi insisté ci Siteu, dafa mel ni Siteu am na loo jàpp si moom de.
Non, xam nga lu tax may insisté ci moom? Siteu, boo xoolee bi muy dugg ci làmb, kun la woon tey Siteu dina toll fii, doo ko gëm. Moom it mu nekk ku jàmbaare, ku am jom. Yaa ngi dégg li ma la wax? Di ñafe nag ba toll fi mu toll ci làmb. Xanaa xamoo man Siteu bu maanaam Siteu bu amee combat nii, man du focus suma ci tey ay mën a bëree Siteu ak yooyu, parce que loolu dépassé naa ko Siteu, ndax xam naa ko. Mais man dayoo Siteu làmb, maanaam Siteu tey bu fi tekkoo ci làmb, li muy indi ci làmb, loolu man moo may xaw a imaginer tey su ma jëlaan Siteu mi nga xam ne si tey dañ daan contact ba pare, ma ne ko demal marché bi, demal appui avant, muy bëgg rey bopp, ma ne ko lii lay def mbër, lii lay tax nga am doole.
Sa xel ci loolu.
Sama xel ci loolu lay doon. Ma ni tey ku tey moo tax ku toog ni tey non Siteu doo entraîné nangam sangam, man damay ree rek, damay xam li ma xam, parce que dama xam ne Siteu bu liggéeyul woon, barki Seydina Muhammad, ni mu toll ci làmb du ko toll, du ci du toll. Bàyyi Seex Siteu bi mu nekk ci làmb sax di ko toj, yow boo romboon Siteu tey bu noonu sa suuf la, boo ko tëggee may danga naa kii hôpital la jëm. Non, duggal ci YouTube bi nga xool ay Siteu bi ñu bëri ay ñoom Mame Balla.
Ëpp moo sax man mi.
Léegi Siteu mu màgg tey bay mën a tenir Lac de Guiers, tenir Lac de Guiers. Mais kooku dañ ko xale bu ñu war a delloo njukkal la, jàmbaar la.
Mais ñu si bëri nee nañ maanaam bëri Siteu convaincre leen. Yow tey jii yan qualité nga ñu mën a wax si moom?
Gis nga loolu ñu koy wax, ñu koy wax dañoo farul ak Siteu. Dañ waxante dëgg, ñu wax loolu dañoo farul ak Siteu wala xamuñu Siteu wala Siteu du bëri ak seen mbër. Siteu làmb ji mbër dàq ko cee bëri, mbër dàq ko cee bëri de, barki Seydina Muhammad ba dàq ko cee bëri. Booy boobu gis nga Baye Cheikh da daan takk ngeem nii, may takk ngeem nii. Su ma ko gisee mu tër booy yëpp, ma ne ko kaay fii nga nekk, ñëwal ci poids lourd yi. Su ci amee ñetti defet nga, ma ne ko am nga mise à pied un mois, une semaine, doo bëree fii. Mais barke Sëñ Touba, Siteu dafa dugg ci luur yi, ñëw ni ma grand, maanaam ma fii mooy sama place, damay reyante ak yéen, lu ma am jël. Waaw, loolu moo ko def champion ne tey. Mais man ñaata kilo laa daan pesé man ci làmb?
Luur nga woon de.
Siteu dama daan Siteu contact laaj bu duggoon fi du ko wet, dama naan sëq dóor ci suuf. Mais dem na ba Siteu bu ma ne ko taral danaa ma oh grand, xale màgg na quoi, seetal beneen pexe rek quoi.
Mais mbooloo toppee.
Ba pare Non, loolu don la ci Siteu, mbooloo don la Siteu. Maanaam tey dafa dugg, dafa gane si àdduna rek, Yàlla ni ko tey yow Siteu sa laay fa lépp tey yaa ngi mbooloo mi yéenay ànd. Ba pare ma duggee ci benn aspect bu am solo, déglu ma bàyyi sax, lu garaaw laa lay wax. Xam nga da ngay dégg mbër yi ñu naa mbër mi amul staff, mbër mi amul encadrement, mbër mi nangam ak sangam. Mais est-ce que xam nga ni Siteu tey boo xoolee làmb li ñuy daje yëpp, est-ce que xam nga ni Siteu ci man ci làmb Siteu moo ci gën encadrement? Parce que xamul tax Siteu la plupart tey booy compter ay magam, ay mag ci làmb bariwuñu. Boo ci génnee mag sa mbargaan ñi nga ci teg du bari. Mais xam nga ban Siteu ban sens la am ci làmb? Siteu mooy ñi koy topp ci làmb tey di téye ci mikaay bi doxi gàllaajam, ñooñu ak Siteu ay famille lañu, mag ak rakk lañu, ñoo juddandoo, ñoo màggandoo, ñoo yarandoo, ñoo defandoo lépp. Te est-ce que xam nga ni ñooñu kenn du ci trahir Siteu, kenn du ci wor Siteu? Parce que xam nga lu tax ndamu Ndamu Siteu tey bu taxawoon ñu ni Siteu dafa war a am ndam, mais su bakkan tëddul tey Siteu du am ndam.
Ñoo yàgg.
Barki Sëriñ Bamba ñu joxe seen bakkan. Billahi wal kitaab bi. Parce que xam lu tax ñooñu làmb boolewul leen, dañoo juddandoo, màggandoo, yarandoo ba toll ni ñu toll, ànd ak ci Siteu bi mu nekkee lu ndaw, nekk ak fel, ñuy boole seeni 100 francs, di boole seeni juróom, di boole seeni dërëm, juddoo ci loolu, màggandoo ci loolu ba toll ni ñu toll. Ba boo xoolee jiile mi tëggal Siteu ñoo bokkoon atelier tailleur, nekk xale ndaw di jàng tailleur métier, ba tey mooy tëggal Siteu.
Mais yow mës nga toog Écurie wa wala dara nga gis Siteu muy bëre, sa xel dem ne booy bi ëllëg mën na doon dara si làmb quoi.
Man bi ma tàmbisee écurie Lamsar, xam nga nag Lamsar dafa nekkoon écurie boo xam ne Max Mbargane moo ko créé, mais Yàlla dimbali leen tamit période boobu am ay talent, ay espoir yu fa nekkoon yu too xam ne si tey dañoo amoon cër ci làmb ji, muy ñoom Tidiane Faye, ñoom Fëgala, Sental, Baye Ndiaye, Nees, Super Étoile, ñoom Bul Laal, ñoom Mama Lamine ñii. Coens bi muy ñëw sama kanam, man naa la expliquer ñëw Coens Lamsar bi mu ñëwee, man ni ma ko def man bii. Mi ngi sol benn jean ak benn t-shirt, ànd ak ñaari boy, ñëw ni écurie Lamsar la boobu sax fekk fa Max. Bi mu ñëwee mu wax ak père.
Bargny la jóge woon.
Bargny. Bi mu ñëwee ne écurie Lamsar laa bëgg a ñëw parce que fii lañ ma yebal. Après père woo ma, woo sentel ni ma kii mooy Coens bi nekk Bargny, dafa bëgg a ñëw ci écurie bi. Xam nga lu ma ko def? Dama ne ko sumi sa jiin mu sumi, maa ko sànni tekki benn boy bi ne foofu laa dindi ngemb ni ko ñëwal kaay bëri. Gis nga bis Coens bëre ba pare, ma ne ko kaay, mu ñëw ak sentel ñu taxaw. Xam nga Coens lu ma wax? Mun ma man grand bëre moom, ma ne ko yow waxi bëre kay yow tegal fële, yow li ma gis nga def ko fii.
Dafa daan booy bi.
Waaye Yow déggoo li ma la wax, booy yëpp la jeexal période boobu. Ma ne koy waxi bëre moom waxuñu ko. Mun ma man xeex xeex rek laa bëgg ngeen jàngal ma ko, xeex kese mooy sama problème ci làmb. Mais dëgg la si Coens bi muy ñëw Lamsar booba man dina bëre, dafa mën a bëre. Mais nag Lamsar nekkoon écurie boo xam ne si tey boo ñëwee niveau boo mënti tolloon dañ koy yokk, parce que booba xoola ay Nico Réel.
Fa dajoon bëri na de.
Ay Pakala, ay Aline Diop, ay Siteu, ay Mama Lamine, ay Bullaal.
Fëgg la.
Ay Fëgga 2, Fëgga 1. Nga xam ni Fëgga la ni muy bëree aada, ni lay bëree ba ni lay bëree, ni lay contact moom contact am guerre, lambam guerre la.
Da ngeen di
Da ngeen reyante. Matar Gueye ne fa, Super Étoile nekk fa, Nico Réel nekk fa. Nico xoolal Nico Réel rek, waxuma la Tidiane Faye de, mais Nico Réel rek taarixu làmb la, kooku livre làmb la, livre ci bëree.
Champion la de.
Mais boo musaana ñëw toog nii Coens takk ngeen nga gis ko muy contact ak Siteu wala muy contact ak Nico Réel wala muy contact ay ñoom Bul Laal, ay ñoom Mama Lamine ñii. Mais yow boo toogee di xalaat nit ñi duñ doon ay champion ëllëg, mais yow doo nit. Te pourtant ñooñu ñëpp tey boo leen dajale woon tey, xam nga Siteu tey wala Coens tey foo ko jekk ci bëre ñu bëre, mën nga leen a war ndomba, mën nga leen a jël seen tànk teg fii lu nekk dem, maanaam tey lu la jaaxal ci bëre dañ koy bëree. Mais est-ce que xam nga ñooñu ñëpp boo leen dajalee ci ñooñu ñëpp, ki ci gën a assuré bëre mooy Mama Lamine.
Mama Lamine men.
Mbàkke Sëriñ Bamba Mbàkke bëre bu wér te wóor la yor. Day xeexe yow, day xeexe yow, dalay song daan dem yoonam.
Mais am na ñu naan bëriwul mënin.
Non, ko bëriwul lan?
Maanaam song rek mooy forum quoi.
Mais loolu moo gën a assuré ci bëre. Combat bi mu bëree Gora Sock nag, waa axlu làmb ku nekk ci làmb bul jël Mama Lamine mi war a ñëw ci à làmb 100% nga bëgg ko considérer Mama Lamine moomu. Bokkuñu, parce que période boobu noonu booy bi am na problème yoo xam ne si ci làmb tey day nekk jàmbaar sax moo tax mu ñëw bëri si. Mais loolu kenn mënut a nekk foofu nga di ko bëre waale. Yow xam nga li ma la wax. Mais loolu nag ak làmb ñoo ànd, parce que Yàlla moo jur mu, Yàlla moo bind doomu aadama bare di ko teg nattu. Mais loolu ce n'est rien à voir ak àdduna ñoo ànd, na fàtte loolu. Tabarki dem mi ngi ni ñàkk yaayam, seexam bu mbokkal ndey ak baay, ñu jël sa seex tëj. Waa loolu kuy nekk nit seex yow loolu mën naa nekk sa bopp nga ñëw naa da ngay am ay looy wane ci làmb, mënut a nekk, c'est impossible.
Métti na de.
Dañuy ñaan, dañ koy ñaanal Yàlla nag, yaayam jooju Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, jéggal ko ay bàkkaaram. Moo am xolum muñ, mais mu xam ni moom làmb da koo soxla moom. Moom na def loolu ci boppam.
Heureusement sax ñi mu nekkal ñoom Siteu duñ ko bàyyi ci loolu, dinañ ko motiver, dinañ ko encadrer, dinañ ko jàppale.